Coow li ci bindub teen be gaañi amul baag la am nga baag del baawal gaañi. Coow li coow li léegi mu leer. Coow li coow li léegi mu leer. Coow li ci bundub teen be gaañi amul baag la am nga baag del baawal gaañe soppe yaa jara woo. Coow li coow li léegi mu leer. Coow li ci bundub teen be gaañi amul baag la am nga baag del baawal gaañe soppe yaa jara woolo. Coow li coow li léegi mu leer. Bilaaye ta leer na ba noppe Modou Bale mi lambe réew maa ngi ne yaa ma doy waaw. Coow li coow li léegi mu leer. Coow li coow li léegi mu leer. Leer na ba noppe Modou mi lambe réew maa ngi ne yaa ma doy. Moo tax ma way la yeela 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 yee wuy leele. Tay ma way la wayu démbu, tay ma way la wayu yeela. Papa Njaga neena ndaw lu wére di bul ko daw ba mu xam ko mën naa yokku la ko metti. Sidi Baran Caan, Sidi Baran Caan baraamo may mu nange coli coow li léegi mu leer. Mudu ta leer na ba noppee ndaxte fan si may dégloo dañoo war a déggi woyo. Laay laay la laa waaw. Xanaa xamuloo ne Moodu Moodu alburaax bu nu ràmbal bilaay mbayar du ko seeno li ni bàkke doomi garmi yaa ngi ci yow Moodu Bale sama waaji wuy leele wuy leele. Ta leer na ba noppi Moodu mi la réew maa ngi ne kaay nga wuyu ma waaye kaay nga wuyu ma.
Bawol Média FM 88.5.
Loolu moom 88.5 rek nga koy amee Tafa.
Modou.
Maanaam bongo moom inspiration bongo fan la jóge?
Inspiration bongo nag man su ma ko déggee maa ngi ko njëkk a déggee ci papa Seck Diak.
Seck Diak.
Waaw. Ci moom laa njëkk a déggee bongo. Yàlla dogalit mu juddu fekk fi ñoom ku mel ne papa Sadda. Mu ñuy jooy te noppeegu na ak papa Jibi Gueye. Ba Mbàkke di Mbàkke dëgg defe naa ne ñooñu laa fi gisoon ci ñuy bongo. Ci Mbàkke. Yàlla def nag yëf yi di avancé di dem. Gars yi di daaji bongo di daaji leket. Mais bongo moom kees la woon. Keesu warga.
Keesu warga.
Waaw, mooy keesu warga yu mag yooyu di doon ñeenti koñ yi. Quatre koñ yooyu. Moom la paa yi doon yett di ko def bongo. Waaye nag gars yi ak seen xel. Yàlla dogal ñu dem ba jëmmi jamono ñu indi leket yi rek. Neexal ko di ci defaale ay jaaroog yooyu noonu. Waaye paa yi sax ñoom daawuñ def ay ngaccar. Ñoom seen loxo rek lañ daan fëgg. Di ci way xawaare mu lu neex lool. Ba Papa Sadd am na loom daan way loo xam ne ni doyoon na waar daal.
Yéeme na.
Lu garaaw waaye.
Tafa Soulagé lan moo ko dugal ci aar bi?
Waa Tafa Soulagé nag dafa juddu nekk ndaw wëlbatikoot bëgg aar. Waaye yaay wayut baay tëggut. Waaye nag maam daan na tëgg taaxuraan. Di ànd ak Alaaji Njool Ñang.
Njool Ñang.
Waaw. Alaaji Mbay Sàmb moo ko daan tëggal tama. Mu wëlbatiku tamit doon sama maam. Kon xañ na li olof ne la ca maam sët a koy jël. Kon xañ na man dama yaakaar ne loolu rek laa jël waaye yaay tëggut baay wayut.
Dëgg la.
Buñ xoolee ba xool sax sama papa sax papa Fallou Ndiaye la daan àndal.
Muy jàng.
Jàngkat. Moom la daan àndal di ko aw. Waaw.
Dëgg la.
Moom nag moom xañ na bëgg micro googoo ma kii rek waaye bëgg micro gi dama ko dugal ci saayir si.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, parce que bu ma lay gis ndax Diine moom bëgg nga ko lool, ndax dama lay topp lu bari, damay seetaan say estati. Daanaka li ngay estati ay sëriñ sax moo ëpp li ngay estati li ngay def nii.
Dëgg la.
Waaye Tapha Soulacé maanaam artiste la bu nekk fii ci Mbàkke Bawol. Tapha groupe la yor wala Tapha daa doon koo xamante ne nii rek dafa yor ab bongoom rek, fu mu déggam xew buñ ko wooyee mu dem, wala groupe la yor, dafa am lu koy yëkkati?
Waaw, groupe laa yor. Li ma wax barki démb rek bi ma demee Sorano bi ma laajee, loolu rek laay waxaat fii Baol Média. Groupe laa yor, mais tamit dama yor samay bongo. Bongo it nekkul ne bongo yoo xam ne nii day wër di taxawaalu di wëri xew. Bongo yoolu yu ma respecté la, yu ma bëgg nag, parce que avant may am ay groupe orchestre ak yooyu yëpp, bongo moo tax ñëpp xam ma. Ma woyoon fi Sénégal, ku doon nelaw na nga yeewu, man de yeewu naa, Collé Texet dafa ñëw ngir bëggal leen waa Mbàkke Soulagé. Ba loolu noonu ci bongo laa ko joué, ba loolu noonu Yàlla def na ne fii ba Ndakaaru ak feneen ak feneen, boo fa demee dañuy xam ne ni kii moo wax lii, kii mooy Tapha Soulagé, te bongo bii moo waral tur woowu.
Kon Tapha Soulacé foofu la jógee.
Waaw, mais nag damaa yor sama groupe orchestre, yor samay sabar, yor samay batterie ak samay clavier ak yëpp. Su ma waree jouer mariage boo xam ne si nii live laa ko war a jouer, damay louer guitare teg. Su dee ay sabar ma teg, samp sama clavier ak samay sabar. Mais nag ça dépend nag ak li ma nit ki di fay ak li nit ki bëgg. Fekkee ay way nga bëgg, dama lay indil batterie ak guitare, tegal la clavier ak ñetti sabar. Fekkee nag ay sabar nga bëgg, ma indil la ay sabar ak clavier. Boo ma engagé ay bongo damay ñëw. Soo ma engagé ay bool it damay ñëw. Damay taasu, damay way.
Dëgg la. Waaw, yéen a ngi ci rajo Baol Média FM 88.5. Ñu am fii Tapha Soulacé, nekk ab artiste bu nekk fii ci diwaanu Bawol, waaye tamit kenn dootu ko présenté fii ci Bawol. Waaye tamit auditeurs yi ak auditrices yi nga xamante ne ni yéen a ngi topp émission bi, mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, su fekkee ne dafa am looy wax Tapha Soulacé, wala tamit ngay bëggee Tapha Soulacé yi tamit, boo jaaree ci 88 628 19 05 di nga mën a déggante ak Tapha Soulacé. Dafa mel ne Amadou Mbaye agsi na moom it tamit ci studio bi, doon koo xamante ne nii tamit macha Allah day ànd ak Tapha Soulacé. Kon Tapha Soulacé, sa diggante ak artistes yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci diiwaanu Bawol.
Waaw, ñëpp sama diggante ak ñoom rafet rek. Ndax aar boolewuñu, deret lañ. Waaye aar boolewuñu. Muy ku nekk Mbàkke, ku nekk Jurbel ak ku nekk Kees, Ndakaaru, Mbuur, fépp Yàlla dogal nañ dama fay dem. Te bu ñaawoon it duma fa àgg. Waaye rafetal ak rafetal xol yi moo waral loolu.
Dëgg la.
Waaw. Ñëpp maa ngi ñoom jàmm ak salaam rek la ñam. Waaw.
Dëgg la. Tapha Soulacé moom digganteem ak Thiat Seck nu mu demee? Day roy Thiat Seck wala Thiat Seck a koy roy wala Thiat Seck ko neex, wala daal suñ lay dégg say way dañ ci dégg Thiat Seck bu saf sàpp? Ñu bëgg a xam lien bi lan moo ko waral.
Li waral loolu mooy Thiat day sama mag. Nekkoon fii Mbàkke Bawol, nekkoon Touba. Avant muy ñëw Mbàkke Bawol, nekk Touba di ànd ak Modou Bol. Di dem Pire, di dem Ngaay ak fépp. Macha Allah, nekk ci wàllum paan yeeg bool yi. Ba Yàlla dogalit mu ñëw Mbàkke. Nekk fii di liggéey mécanicien moto. Waaye nag Yàlla dogalit mu nekk kër mbedd mbaay. Ñun itam ñu yàgg seetaan fu Thiat di feccee. Ñuy bëgge Thiat, waaye ñun avant ñuy way ay wayu Thiat, wala avant ñuy dem Ndakaaru di ànd ak Thiat, ndongoloo lañ doon way, ndongoloo lañ doon roy.
Ndongolo.
Ginnaaw Yàlla, ndongoloo, Yàlla suñ boroom jëlee ko fi. Ñu koy ñaanal Yàlla moom it fam nekk gënal ko fii mu jóge, moom ndongoloo mu Sëriñ Fàllu. Ñu bàyyi ndongo nekk di aw ci Thiat. Nekk ci ginnaaw Thiat di ko awu. Ba Yàlla dogal nag ñu xam ne pour ñu ber suñ daaray bopp jot nañu ñibbisi fii ñu dëkk. Ber suñ daaray bopp. Di way suñuy wayi bopp, di way wayu Thiat Seck. Ndax koo yàggal, bu yàggee nga jël ci moom Looloo ñu Boole suñuy voix ak voix Caat, ndax ànd bu dëggoo rek, bu yàggee nit boo xoolee ci moom la nga xamante ni moom nga xam ci kee, bu yàggee mën nga koo gis ci kii, ndax ànd bu dëggoo koy waral.
di nga jël ci moom. Dëgg la.
Ñu may jaawaleeg Caat, di ma nuróoleeg moom ak lépp. Ba Yàlla dogalit voix yet dem ba tombe moom itam. Looloo waral ma bëgg ko man it di ko way. Waaye nag maa ngi sama yëfi bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Kon mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Dañ leen di bàyyiwaat ak Tafa Soulacé mu bëggal leen, ndax nuyoo bi amoon na solo te boobu moom la woon rek ak ab bool, waaye tamit yeneen bongo ñëwaat na si biir studio bi. Kon xam naa ne deuxième partie bi moom dina gën a am solo.
Dëgg la.
Ndax Amadou Mbaye agsi na ni ba toog na. Kon Tafa, dañ lay bàyyi rek, yaa xam li ngay dugal nga yëngal bégal ci fans yi. Waaye tamit ku bëgg a jokkoo ak ñun ci émission bi, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05. Waaye tamit yéen a ngi en direct ci YouTube Baol Média FM. Ku dem YouTube di ngeen fa mën a seetaan en direct, incha Allahu rabbi. Kon Tafa.
Waa Modou, émission bi nag dama ko tuddee sama xarit, sama jigéen, muy Asou Fall, nekk Mbàkke Xewar, di ko baax.
Asou Fall.
Di nuyu Diom Ndiaye, di nuyu Kuna Seen mi nga xamante ni barki démb rek ca Verde bu Mbàkke bee toj na ko. Muy taalibe Serigne Saliou, bëgg Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Di sama jigéen bu baax moom Kuna. Nekk fii ci suuf di def lu baax nag.
Dëgg la.
Waaw, doon ñaareel xaritu jëkkëram. Waaye nag di nuyu samay xarit yoo xam ne samay mbokk artiste lañ, muy waa groupe Jàmm.
Waa groupe Jàmm.
Ma jël émission bi it ñoom it tuddee leen ko. Ku mel ne Malick ak Bas ak Amdi Diagne. Di ne wax fans yi nag ñu teewluwaat rek déglu.
Waaw.
Ndax Amadou ngi noonu, xale temps di doog a yegsi.
Dëgg la.
Ginnaaw maag Seex a fi nekkoon nag. Xale temps ngi doog a ñëw.
Dëgg la.
Damay bàyyi xale temps dëbb rek.
Waaw.
Bu ko defee ma kër rek, xale temps waxal lu la neex.
Waaw. Ci bisimilah, doxal leen.
Salaamaaleykum. Gan ñëw na, ne leen ko bismillah.
Asalaamaaleykum. Gan ñëw na, ne leen ko bismillah.
Ne ko salaamaaleykum. Gan ñëw na, ne leen ko bismillah.
Waaye salaamaaleykum. Gan ñëw na, ne leen ko bismillah.
Eh, bismillah yi ba.
Rahmaani ba.
Ne leen bismillah yi ba.
Yee, Rahmaani ba.
Bilaay falaano ngay dale kat.
Waaw, Rahmaani ba.
Eh, bismillah yi ba.
Yee, Rahmaani ba.
Bilaay falaano ngay dale kat.
Waaw, waaw, fala ndongo yi dale.
Eh, bismillah yi ba.
Waaw, Rahmaani ba.
Wayal ma wax ñu waxandoo réew mi seedenu.
Réew mi déglu leen ma. Ku déglu da nga déggoo yi waaw. Xale taak Tafa Soulacé ak Seex Boole waaw.
Aar bi dama yemu lool, teg si jaxle lool, ne aar bi na bokku ne bàyyi.
Aar bi sunu aar la, nan ko liggéey waay.
Ah.
Soo liggéeyee ma liggéey, aar bi dafay naat.
Waaye dangay am talent, gaa yi di la talent, nga jàpp nag mu dëgër nga teewoo bàyyi asgoro ko man.
Xanaa xamuloo ne métier mi di aar li mi laaj dafa bëri loole waaw. Fas fas loo fasu di ñaan loo te jéem a rafetal sa digganteeg say morom artiste. Ah, parti yi lay dégloo saa yoo taxawee ba war a wax na nga xalaat ne am na ñu lay teewloo te war a kontaan. Bul kontaanee aar bi day yaatoo.
Ma fàttali ko li ma dund si aar, dama xar ba mujj maar ba yónni na may ay galañ wadu la may sabar. Aar bi du compétition mission la.
Saa yu ma fàttali ko sama yaram daw ma jaay su ma xalaatee fi ma toll ak fi ma paase, sant Yàlla buur bi war na ma yow. Eh, aye, waaw waaw, yow Modou Bale Baye Fall.
Modou, Cheikh Ibra nga yaakaar, Cheikh Ibra nga doyloo, Amadou Fall Sayer Ndiaye Biram Jabonga sa Ndiaye jëggu bàyyi laa la Fall.
Faal sama yaakaar ja, ah faale wuy faale Mame Mbacke Ngunda Faal ay faal la.
Lu dëgg la.
Mame Mbacke Ngunda Faal Yaa ma defar Mame Mbacke Ngunda Faal.
Baay Faal la. Ko Baay Faal la.
Waaw waaw, Mame Mbacke Ngunda Faal.
Ko Baay Faal la. Aka wóor.
Baay Faal jëfe ndigal bàyyi tere, loolooy li wóor. Jëfe ndigal bàyyi tere,
loolooy li wóor.
Jëfe ndigal murid, jëfe ndigal.
Loolu dëgg la, jëfe ndigal murid, jëfe ndigal.
Jëfe ndigal murit, jëfe ndigal, loolu moom ab soññee la. Te waxtaan la, waxtaan bu am solo lay tamit. Yéen a ngi ci rajo Baol Média FM 88.5. Te di nga xamante ne nii ak auditrices yi ñuy déglu, mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Tafa Soulacé nekk fii si Mbàkke Bawol, doon doomu dëkk bi, moom lañ fi dalal tey ci rajo bi. Waaye tamit mu ànd ak groupe am ak ay xaritam ak ay doomu ndeyam, ñëw fii ci biir studio bi, ñu war a def émission bi nga xamante ne ni émission bu am solo la ndeysaan. Tafa, ndax aar am nga ci looy réccu ci li ci sa ginnaaw, boo yëgoon nga dugg ci wala soo yëgoon doo si dugg, ndax am nga ci loo ci xalaat lu la kii ak yooyu?
Waa rëccu gi de mën na cee am, waaye doonul loo xam ne lu ma naqari la, ndax dama jàpp ni rek daa jotagut. Muy yaakaar naa ne ku ñu xam ba ñuy nekk ci aar ba léegi, ñu bari buñ ñu xamee ci aar lañ ñu xamee. Teewul nag ñu ngi ak métier. Waaye nag xam nga aar dafa doon loo xam ne dafa fiir. Du nangoo bokk ak lenn. Même boo ko bëggee sax du la ko may. Dama doon ñaw, aar tax ma bàyyi ñaw ba. Ma doon liggéey tôlier, aar tax ma bàyyi tôlier ba. Ma mujj nag di wat. Ba gis nga tamit wat bi daanaka Yàlla dogal na événement ba événement laa cay ne. Demoon naa sax ba amoon place fii ci ñaari Baay Faal. Waaye nag aar moo doon loo xamante ni boo ci xasee ba am kenn ku la bëgg mbaa ñaar ñu la bëgg rek, daanaka da lay fiire fiire goo xamante ni dootul nang nga boole kook dara. Réccu gi nag moom liñ ciy réccu mooy maam ñun Yàlla dogal na ne buñ ñu jàppale woon, ñun ndawi Mbàkke yi nga xamante ne dañoo nekk ci aar, bañ a génn suñ dëkk, baasewu fi nga xam ne fi lañ dëkk muy Mbàkke, ndax fi lañ am.
Dëgg la.
Li gaa yi Ndakaaru yi di def ñun dàquñu ko.
Déedéet.
Muy wàllum bongo, tëgg bool ak woy ak sabar yeeg lu aar di laaj rek. Boo ñëwee fii da nga fiy dajale lépp, te lépp a fi am nag, dara manqué wu fi.
Dëgg la.
Mbàkke gii. Mais nag xañ na nag ak tamit fi ñu jege muy Tuubaa gi. Am na lu bari loo xamante ni tamit du mën a feeñ. Ak tamit ñàkkuk taxaw. Ñàkkuk jàppale. Lu mel ne autorité yi ak ñeneen ak ñeneen. Moodu Mbàkke, ban saal nga fi gisati léegi muy tëgg chaque samedi wala dara?
Amu fi.
Buwaat. Ban buwaat la?
Amatu fi. Déedéet, amatu fi.
Voilà. Kon ñun suñ aar daanaka ci xew yi rek lañ ko mën a wane. Mais amuñu benn boîte boo xamante ni chaque samedi war nañ faa mën a jouer soirée. Amadou bu fa tëggee samedi bi, ginnaaw suba Tafa tëgg fa. Wala beneen samedi ba ca topp lay tëggise wala Aliou Mbaye. Wala Dame Mbaye xaala wala keneen. Amu fi. Te war na fee mën a am.
Dëgg la.
Parce que nag ay talent ngi fi. Te talent yi fi nekkit war nañu di mbappat ci boîte yeeg comme ni ñuy mbappatee ci ngénte yeeg yendu yeeg xew yi. Di ko mbappatee loo xamante ni soirée lay doon. Li ma naqari nag ak li may réccu loolu la. Parce que wér na ma ne man su ma teeloon a génn Mbàkke dem Ndakaaru, kon beneen Tafa la ñuy wax, mais doonu tut man mii. Kon wér na ma ne man maa ngi nekk ci ay loxo yu wóor. Mais nag bëgg fi ma dëkk. Ak di ñaan Yàlla suñ borom lu ma fi amee rek ak lu ma war a am rek mu génnee fii ci dëkk bi. Mais ña nekk Ndakaaru di ko toj ba muy nooy, dàqu ñu la ñuy def. Te heure bu ñu duggee Ndakaaru wan leen ne ñun li ngeen yor yor nañ lu ko ëpp. Te génnewul lépp. Lu ndaw lañ ciy génne. Ñoom ñuy noos ci loolu di ci jooy. Mais ñun ñu ngi ay œuvre yoo xamante ni sax da nga koy iñaanee sax way ci dëkk bi.
Dëgg la.
Parce que boo ko dee wax sax, dañ naan waaye kii lu muy wax nii.
Dëgg la.
Fekk ne yow yaa ngi wax ay kàddu yu am solo. Mais xamuñ loolu. Liñ xam mooy ambiance, boo ci paree pare ci. Am sab dépasse dem sa kër. Mais loolu du aar.
Déedéet. Xam nga loolu sax bëggoon naa cee wax yow, ndax boo seetloo woy dëkk bi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi. Daanaka man mësuma cee gis artiste su nekk ci fii ci Mbàkke nga xamante ne ni da nga koy déglu muy way, mu wax way joo xamante ne ni moom moo ko créer boppam.
Am na de.
Ah, man du ma ko dégg laa wax, man du ma ko dégg, maanaam ko artiste bu Mbàkke bu nekk fii Mbàkke way wax loo xamante ne da nga naan kii, ah, man de mësuma koo dégg kenn ci lu dul moom. Da ngay dégg fële rek. Waaw, xam nga ñëwagun ci Dàmbaay, ci Tafa Soulacé la nekk.
Tafa Soulacé am na yëfi boppam.
Ma may ñu sa yëfi bopp ñu dégg.
Bilaay matama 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 koyaate, kenn du la sànni xeer, kenn du la jam naane. Matama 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 koyaate, kenn du la sànni xeero, kenn du la jam na. Yow Mudu, matama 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 koyaate, kenn du la sànni xeero, kenn du la jam naane. Waaw waaw, matama koyaate, kenn du la sànni xeero, kenn du la jam naane.
Xam nga loolu gars yi jàppuñu ko bu baax moo tax.
Waaw, kenn awu la de.
Waaw, non, daa doon loo xam ne dama ko dul fowee ci ay programme.
Ndeysaan.
Sama yëfi bopp la yoo xam ne man maa ko denc, li koy tax a génn mooy single.
Te xam naa ne soow mat sëkk la, mais ñaari baat rek nga ci ñamale.
Non, non, Du ma mën a génne lépp parce que gars yi dañoo gaaw de.
Mooy mën nga ko teg fii Baol Média rek, ñëpp teewlu ko de, ñoo xam ne Fii la son bi génne.
gars yi gaaw. Gars yi dañoo gaaw, Modou.
Waaw.
Xam nga rek.
Da ngay bañ classe ak Laat Njaay gi ay bàyyi dem ba jël ko.
Non, Laat Njaay sax sama waaye la, garaaw, waaye bàyyil noonu rek.
Sa digganteeg Thiat Bool, artiste sanc ya ñoom Thiat Bool, nu mu demee?
Rafet rek. Ndax ay Baay Faal lañ te Yàlla dama boole ma bokk sanc ya man. Ndax sam papa Adama Ngom fa la dëkk. Sama yaay Suwaalot fa la ne. Nii nii may wax ak yow rek, sama jabar fa laa ko bàyyi, mu ngi fa. Waaw, kon fa laa bokk. Dama fay dugg di fa jouer ay mariage, di fa tëggi bool, di fa jouer ay programme bongo. Kon sanc ya man dama faa bokk. Samba Ndiaye di sama mag ju baax. Caat Bool di sama mag ju baax. Laat moom maag moom ay seex lañ.
Dëgg la.
Bàyyi laat dañ doon dem ba jëmmi jamono sax bi ma yoree sama njeñ yi sax dañuy nuroole. Kii nii da daan gis laat naan ko sa seex baa ngi fee di wat.
Waaw.
Amadou.
Amadou Baye.
Waaw.
Dëgg la.
Kon maag laat benn lañ. Dara dara lu ñaaw amu ci. Di ziar man ak moom Pam Muudu. Baye Sall Touba, keneen ak keneen, Fallou Ndiaye Caat. Yàgg nañoo ànd.
Ñoom Cheikh Fall.
Ak Fallou Bongo ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Benn lañ daal ñun ñëpp.
Ñun ñëpp benn ngeen.
Waaw. Ku ci fekk sa morom ci programme da ngay day mel ne programme bi yow yaa ko engagé ndax yéene nga ciy demee.
Waaw, ndax dañuy bu fekkee ne moo xam Leyti Gise la wala Aliou Mbaye, ku ci am programme dañuy gis Tafa Soulacé yor micro ca ginnaaw di ko kër.
Dëgg la.
Maanaam kër boobu noonu nga xamante ni yaa ngi ca ginnaaw di ko kër, moom mu taxaw si kanam di way, loolu noonu nu muy demee? Ndax Tafa Soulacé groupe la yor. Kon bu Leyti Gisee amee programme am wala Aliou Mbaye wala keneen wala keneen am programme am, Tafa Soulacé nekk ca ginnaawam di ko kër. Loolu noonu waxtaan la wala da ngay pare ñu fay la sa kase, wala lépp doon benn rek ak ñu nekk si jàmm moo ko waral, wala lan la pour leeral?
Du wàllum kase sax. Parce que ñun ñoom am nañ droit ñun ñu ñëw wayal leen ba pare ñu ne ñu jërë ngeen jëf, dem leen. Ndax suñuy xalifa lan ci aar, suñuy mag lan. Ba pare ñun bu ñuy dem nekkul ne cadre xaalis moo ñuy yóbbu. Pour wane suñ talent ak nat suñ baat ak tàngal suñuy voix moo tax ñuy dem. Waaw, mais du question loo xam ne dañ lay woo téléphone waxaale ak yow wala nangam. Ki lay woo di waxaale ak yow mooy ki nga xam ne dafa jël programme am teg ko ci loxo say loxo. Waaw, mais bu ñu woowee Aliou Mbaye mbaa ñu woo Leyti Gise mbaa ñu woo Dame Mbaye wala Cheikh Fall Ñing, Tafa war a dem abu ji ko. Tafa day dem ngir maanaam plaisiru aar. Mais demul ci loo xam ne nii Leyti Gise dana ko boo paree lu ma lay jox wala nangam. Non, non. Boobu pare nag moom bu ñàkkul xel, dina xool li nga xam ne nii kii liggéey na ko fi ak li nga xam ne génne na ko fi sib xaalis. Te moom moo ko fi liggéey te moo ko fi génne. Bu dee nit nga Boo paree di nga xam li war ci nit ki.
Mel na ne am na ku nekk ci téléphone bi, nga jox ñu ko. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi lay ziare, mbokk mi.
Waaw, delloo ziar.
Naka taw bi?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Émission bi daa mat wala?
Déedéet, yaa ngi ci biir kay. Koo soxla woon?
Ah, maa ngi ci biir, man la Ndaanaan.
Ndaanaan.
Nijaay Tafa Soulage.
Sama nijaay la.
Ah, aca bismillah.
Waaw.
Tons, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziare, Soulage.
Jëng Saala Waynde.
Waa, ci loo nekk, sama waa ji? Maa ngi lay déglu boobu ba léegi.
Ndeysaan, maa ngi lay bége bu wér.
Di la ñaanal jàmm.
Amin.
Baat bi yokku.
Amin.
Gën a wér ci barke Seydina Muhammad.
Allahumma amin, amin waaye.
Gaa yëpp nag ñoo ngi lay bëggee, ñoom Jool, ñoom Las Gaak, waa marché, ñoom ñëpp.
Ak Alaaji Mbaay, sama xarit.
Ak Alaaji Mbaay poskat yéen.
Naboog ñoom Sooda ak ñëpp.
Ñoom Soda ak ñoom Nabu, ñëpp ñoo lay bëggee ak waa kër gi.
Bilaay wallaay, ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, ñu ngi koy ziyaare bu baax moom ndaanaan moom, nijaay Tafa Soulagé la.
Dëgg la.
Ngeen mën a def ni moom rek, jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Tafa, yaa ngi woon fa am solo. Waaw.
Doonul loo xamante ni maam gars yi dañ lay woo ne la boo paree dama lay jox nangam wala dara. Waaw, mais da ngay dem nag ngir aar bi nga yor. Pour wane ko. Wane sa bopp, wane sa talent. Xam nga fii aaru Mbàkke ci boppam dafa xaw a garaaw. Mais tamit doo topp maanaam garaawaay boobu, yow xam nga lan ngay xool. Maam man na ma nit ñi xam. Parce que ñun mënagun dara, xamuñ dara nag. Waaye ñu ngi sant Yàlla. Bu dee benn nit sax am nañ ko Mbàkke, koo xam ne si nii xañ na fu gaa yi di jouer, ñun buñ fa demee. Bu dee yow 200am sax dinañu ko yéene ñun.
Jox leen.
Ndax lañ ko la ñuy wax.
Dëgg la.
Mooy dugg ci biir xolam. Looloo waral ñuy dem, mais du question maam Amadou Mbaye day Tafa da koy woo, wala Tafa day woo Amadou Mbaye ne ko boo paree dinaa la jox nangam wala dara.
Dëgg la.
Amadou day am ñaari programme.
Waaw.
Jël benn bi jox ma ko. Man damay am ñaari programme, jël benn bi jox ko Amadou.
Dëgg la.
Tey jii rek ñuy war a jouer ñaari programme. Benn bi mooy dem, benn bi may dem.
Dëgg la.
Te buñ paree lépp dañuy boole lépp. Xool suñuy darmaan ak ñëpp, ñu woo leen ñu ñëw ñu toog. Ñu teg xaalis bi séddale leen. Kenn ku ci nekk loo ci war a lekk nga lekk ko ci.
Mais aaru fii nii Mbàkke metti na de, ndax Jàppale yi amu fi.
Trop. Amu fi moom.
Boo amee sa bis sax, boo wutee ay parrain, da ngay dem ba ca bis ba doo gis kenn.
Tuddee yi ay këyit ngay gis.
Ah.
Enveloppe yi ni ñu leen ko joxee noonu noonu am ñu ci bëri noonu lañ la koy indilee.
Duñ ci def ay 100 000 ak yooyu.
Ah, gars yi de doy nañu war de.
Baadu.
Eh, yéeme na fii, daa métti de, Modou.
Ah.
Mais nag sant Yàlla parce que am mbappat la quoi.
Alhamdulilah.
Mbappat la fii, am mbappat la. Li tax mu doon mbappat mooy maam métti gi nga fii bi muy métti. Nga toog muñ gérer. Di ñaan Yàlla suñ borom dem ba jëmmi jamono nga génn dëkk bi. Nekk ci beneen temps. Di dund li métti li nga doon dund, nga Yàlla dogal mu fay la ko ci lu neex. Loolu ak cant la. Man Ndakaaru neex na trop. Mais tey jii mbappat mi nga mën a mbappat fii ci dëkk bi, mënoo ko Ndakaaru.
Dëgg la.
Boo teelee dem Ndakaaru nag, Yàlla dogal mbappatoo, da ngay sonn. Mais boo nekkee ci dëkk bi, mbapat dem ci simbu yi. Léeg-léeg gaa yi tëggay làmb, nga dem ci làmb yi. Fexe buuxante ba jot ci micro yi. Wala gaa yi def tànn biir, nga fexe dem ba gaa yi gis la ba nga joué. Nit taxaw fa teewlu la, diglu la. Lu ne mën na cee génn.
Dëgg la.
Lu ne tamit mën nga ko cee amee. Waaye nag ñun la ñuy ami ji sax du loolu. Leneen a ngi ñëw te liy ñëwit moo dàq.
Mooy
Mais fii am mbappat la rek, jaaruwaay la. Waaw.
Tafa Soulagé am na idole ci woykat yi, moo xam fii la wala fële, ndax am na koo xamante ne nii moom lay roy, def ko idolam, di ko suivre ba ci ni muy soleek, ni muy waxeek, ay jaajam ak yooyu noonu.
Am naa idole.
Kum doon?
Man caatay sama idole.
Caat Seck.
Waaw.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Xam nga ragal féete day xañ a wërsëg. Te wax sa mbaaxu waaye du wàññi ci sa mbaax dara. Mooy dégg sama grand dàmbaay mu naan weexal sa waay du la tax a ñuul. Waaw.
Dëgg la.
Mais li tax ma def ko idole du leen man naa way, macha Allah, waaye man it man naa way. Kenn daq koo way nag.
Dëgg la.
Caat Seck dafa mën a way lool. Mën a wayal ay géwal. Waaye man it damaa mën a way lool. Waaye bëgg Yàllaa koy def ci jaam. Yàllaa dogal ma yàgg koo bëgg. Doon roy Ndongo Lo. Bi fi Ndongo Lo jógeet, ma gis Caat. Benn jour ma dugg YouTube, am benn vidéo bu muy way Ndongo Lo, di way naan bilaay Ndongo Lo, ah Ndongo Lo, ndongo Sëriñ Fallo nelaw naa yow. Wëlbati morso ñeeñoo bala may sax. Way ko Ndongo Lo. Ma seetaan affaire bi YouTube, mu jàpp ma lool, ma noos si. Mu neex ma trop. Ma toog xalaataat, xam ne nag Ndongo Lo laa doon rey, Ndongo Lo jóge na fi, kii war naa mën a jàpp ci moom. Ma jàpp ci moom, nekk fii di dugg YouTube di télécharger ay yeneeni vidéo am ak ay son ba Yàlla dogal maa ngi moom ñu dem ba def nii.
Ngeen nekk benn.
Waaw, ndax bi muy nekk fii booba xañ na ràññeewu ma genn ràññee gi, waaye man tamit ràññeewu ma ko genn ràññee gi. Ndax boobu mu ngi kër mbedd mbaay di fecc, way yi moom boobu sonalu ko lool. Ba Yàlla dogal mu dem Dakar nag, affaire yi wuy si ko. May dugg YouTube di ko seetaan ak yooyu noonu. Ba Yàlla dogal it man ma dem Dakar, nekk ci ginnaawam di ko aw. Mais avant may dem ci ginnaawam it, maa ngi ko doon roy di ko bége. Bu ma woyee sax, boo ñëwul ba taxaw ba jàkkaarloo man sax, da nga naan: "Waa Thiat Seck xanaa kañ la fi ñëw? Xanaa mooy tëgg fee." Loolu lépp ak bëgg moo ko waral. Ak nit ñi tamit commencé ma cee dem ba xam ma ci, di ma ci bëgge. Ñi mënta jot ci Caat dañuy ñëw ci man. Am na ñoo xam ne sax dañuy bëgg a jot ci Caat wala ñu bëgg a déggante Caat, woo ma téléphone, numéro Caat laa bëgg wala dara, ma yëgat numéro Caat jox la ko, wala dama am xew bëgg nga boole ma Caat Seck, wala dama am xew bëgg woo Caat. Lu may def ba woo ko, ma jox la numéro wala ma jox la numéro ménagère am koli.
Waaw, kon waaw.
Boo ma sentiree nag pour ma ñëw jël la, ma ñëw it man it indi li ma am jël la.
Dëgg la.
Waaw.
Tafa Soulacé mi ngi ànd ak orchestre am di génn dëkk bi di jouer ji, maanaam lu xeetoog Bawol, génn dëkk bi dem fu mel ne ay Dakar ak yeneen régions yi.
Bu baax. Fan yële rek ñu ngi Ndakaaru, Yëmbal 2. Ñu ngi woon Ndakaaru ak suñu orchestre. Waaw, yàggul dara.
Dëgg la.
Barkaat démb it dañoo génn am ay affaires yu ñu nekkoon rek di lijjanti Ndakaaroot. Waaye nag orchestre bi demut, man rek maa demoon.
Di yaxantu.
Waaw, di doxantu rek, xam nga rek.
Dëgg la. Kon xam naa dañ lay bàyyi nga mosalaat fans yi rek.
Waaw, ba tey.
Waaye tamit yéen a ngi ñuy topp ci Baol Média FM 88.5. Waaye yéen ñi nga xamante ne ni yéen a toog di déglu te bëgg a participer ci émission bi, mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Tafa, lan ngeen di dugal instant yi nii?
Wona la doo ñaaw mbere siya, doo ñaaw sim laaye. Wona la doo ñaaw mbere siya, goro sim laaye. Wona la doo ñaaw mbere siya, waaw waaw doo ñaawe. Wona la doo ñaaw mbere siya, doo ñaaw sim laaye. Wona la doo ñaaw ndaanaano, mbokkum yaayu baaxeeg las gaange. Wona la mbere siya. Njool korka yaa mbay mbay naaro misal naaro xaadimo simlaaye. Doo ñaaw mbere siya. Way le leen ma kunaay kunaay woo waaw. Kuna mu Sëriñ Saaliw borom jàmm jamono. Aka doyloo borom jàmm jamonoy. Kuna senoy kuna seen mbokkum day Jóob Njaay. Duma tay di la way Jóob Njaay. Siri galas bàyyi mbeeno. Mbokkum yaay soxnaay soxna Siri Bas. Woo waaw waaw yow korndama korndama walo korndama yi.
Way ku baax ku nangoo liggéey. Yow ku la seen way la ñoo ko man. Guddee du tax nga war mbaam kat ar bu rax nga war.
Soo guddee woon ba war mbaam, mbaam ma day goor.
De bëgg naa la Asu Faal, Faal ma déggal de bàyyi Faalooy Faal, woo naa la, woo naa la, yow Asu Faal sama jigéen la.
Ku baax feeñ, ku bon kenn du la wane. Wayal ku baax te bari jom te nangoo liggéey.
Woo naa la, doo ñaaw mbere siya, doo ñaaw simlaaye. Kon nga yaa bay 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 bayooy, waaw waaw, naaru Xaadimoo siblaay bilay ndongolo mu Sëriñ Fallu mën a way, ndongolo mën a way ba moye lu mu wax laaj leen ma ko.
Wayal. Wayal. Ndongo loolu mu wax tey ma wax la ko, wayal.
Ba moye lu mu wax laaj leen ma ko.
Eh, ba waye lu mu wax laaj naa la ko yow.
Ndongo Sëriñ Fallu, ndongo Sëriñ Fallu ma ni jooy nelaw na. Ndongo, ndongo lo, ndongo lo, ndongo lo, ndongo Alaaji Fallu doon wax naan Amadou dali ba dali ala gay naa ko fat bay deero naan woo na la doo ñëw beresiya gora sim laaye kon kaya bay bay naaru misal naaru Xaadimo sim laaye.
Adina di mbër mu kenn du sanjaafu, boo ko songee da lay daan, bu la songee da lay daan, ndaanaan si ndaa da lay naan bu bëggee fanaan.
Ñoo bëggee di galam doomi Maam Bamba borom juma jeey Mbakke.
Tafa, bala ngaa teg bongo bi, kii nga jàkkaarloo mooy Modou Diop Thiat, mooy borom rajo bi, mooy directeur général.
Ah, suñu directeur a ngi noonu di doog a dugg si.
Modou Diop Thiat,
Alaaji Modou, ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Bilaay ku may laajte, Modou Diop lay laajte.
Yaa ngi way ku baax ku sargal ndeyam, kii jar naa bégal.
Ku may laajte, suñu directeur lay laajte.
Modou Diop, yow mënoo ñaaw, kii jar naa wayal.
Lay lay la la woo, way leen leen ma Modou yi, Modou, Modou Diop sa baax ki nga baax ci laa lay delloo jukkal soo baa doolo sama waaji suñu directeur. Waaw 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 waaw, Modou, xanaa xamuloo ne Baol Média Yàlla dina ko def mu doon ay rajo yi rajo yi. Ah, inshallah, jàpp tawa bàyyee tax a yegg fa nga jëm. Yoon wi dafa diis lool, bëri xaaxaam. Eh, woo woo, waaw waaw, Modou.
Modou, ngor gi dabu la.
Déedéet.
Tajob gi dabu la.
Déedéet.
Ngor gi dabu la.
Déedéet.
Ngor gi dabu la.
Déedéet.
Modou, li la Yàlla may nga jox ko ñi la yaakaar de seen sa ngor.
Yoon wi dafa diis, bëri xaaxaam lool. Alaaji Baay sama waaji, danga koy ñeme boo demee bànneexooy Malick Jere, mbokkum ndeyu am de, mbokkum ndeyu Bas Mbay, ah, Fallou Bongo sama waay la, waaw, mbokkum yaayu Cheikh Ndiaye, leyti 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 leyti, waaw waaw.
Aar bi du compétition, mission la, dangay bay sa waar.
Tey Modou moom mooy teral rek, rajo baa ngi toj de.
Ah.
Modou, junni yi bëri na de. Modou, junni yi bëri na de. Modou, junni yi bëri na de. Directeur.
Waaw.
Directeur, junni yi bëri na de.
Moustapha Gningue.
Moustapha ñi ngi dem ñi ngi joga maay. Mbokkum ndeyu Modou yi, mbokkum ndeyu Modou bale dem ñi ngi joga maay. Wali wali mi ci mbaale no Moustapha gën gi mbindeef lañ ko tuddee. Sa turandoo moo gën ñi te moo gën ñee, ñoo bokk benn turandoo. Siri Jàlla yi, Siri Jàlla, li ma gën a neex ci way wi, ndaxte ñaari tur yi dañoo mel ne benn lañu, ndaxte boo ne yeneen dangaan Yàlla jàlla la, waaw waaw, laay.
Da jalla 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 siri Tafa de mañinga jogo may. Waaw waaw, siri jalla laay way, kon wayal moom de laay way.
Yow wayal.
Siri jalla laay way.
Kon wayal.
Mustafa laay way.
Yow wayal.
Siri jalla laay way.
Kon wayal.
Mustafa laay way.
Wayal.
Siri jalla laay way.
Kon wayal.
Jalla bëgg na la, jalla nob na la, jalla bëgg na la, yaa ko tere nelaw.
Ndeysaan, loolu am na solo. Gars yi kontaan nañ bu baax a baax. Tafa, macha Allah, li ngeen di wax neex na, am na solo. Ku leen déglu moom, wax dëgg si Yàlla, dina kontaan, dina bëgg. Ndeysaan, ndax li ngeen di woy dafa tegu si temps te ku nekk mën na koo déglu, ndax waxu leen dara loo xamante ne nii ku ko déglu rek dina ne accam. Loolu nag dafa baax si artiste. Ba pare yi tamit, artiste yi tamit comportement am dafa war a rafet, dafa war a sell, te ci loolu ngeen ne. Waaw, yoon woowu ngeen tegu nag, Yàlla na leen fa Yàlla gën a jàppale bu baax a baax a baax. Tafa Soulacé da daan def chaque jeudi mu tëgg ngalam, te gëj nañ koo gis. Lan moo waral mu bàyyi ko, wala da koy day dallu, wala lu muy xaar?
Moodu, ñun buñ sañoon duñ dallu. Bilaay, buñ sañoon duñ dallu. Du ci man, du ci staff bi nga xamante ni Yàlla suñ borom dama boole ñoom ñu may sonnil, di ma guddigal, di ma bëccëgal, du ci musicien yet. Li waral tëggatuñ ngalam mooy ngalam moom xam nga ne doxatul. Doonoon na fi salle de karatéka, léegi nag far Yàlla sax ay menuisier fa def seen lal ak yu kenn xamul.
Di fa yaxantu.
Waaw, verdict jamono yi nga xam si ni suñu papa ëbëj moo fa nekk, boobu doon nañ jël salle bi, waaye nag daawul mbir ak ñun. Mais affaire yi tamit dafa dem ba mu jigee, dafa xaw a métti lool te doy waar. Te Mbàkke giit dëgg la, du ñun ñi newuñ sax buñ tëggee du fees, waaye salle ba na mu war a feesee dëgg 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 dëgg, maam ñi nekk fii amuñ temps boobu. Xanaa bu dee ay soirée yoo xam ne si ni maam anniversaire la wala dara, mais comme soirée simple nii rek nga tëgg ko salle bi fees dell, yombul fii de.
Dëgg la.
Xanaa bu dee ay anniversaire ak yooyu noonu nag, nga def say carte, def say invitation, ñëw gis Modou bale na ko bis bi yow laa ko tuddee, moom it mu ñëw ànd ak ay nitam, ànd ak ay moroomam, ànd ak waa rajo bi. Comme noonu mën naa tax salle bi fees. Mais bu dee soirée yi nga xam ne si ni moom rek la ñuy tëgg, na mu war a feesee du ko feesee. Boo bëggee jël nag salle bi ci loo xam ne si ni day métti, loolu day diis lool. Nga war a pare fay salle bi, war a pare fay say musiciens, defar say carte ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si nii mun see ñàkk.
ak yeneen ak
Yi neexal bis beeg yeneen ak yeneen. Boo demee ci ku mel ne Sëñ Massamba Ndour sax moom, boo demee sax doo ko jox dara moom.
Dëgg la.
Ndax danaan la man luy jëmal Mbàkke kanam laay wër. Artiste yi diggante Touba ak Mbàkke yi amuñu fayu Sëñ Samba Ndour.
Dëgg la.
Ndax day yëkkati alalam di ko ci def. Ba pare di yëkkati ay mbiram di ko jox gaay yi. Di ko baax, ku oyof. Boo demee këram boo mën ngaa gis Sëñ Samba sax, doo xam ne sax kii mooy Samba. Di ñëw si suñuy soirée, di ñëw ci yëpp. Di ko baax. Mais nag salle bi moom, boo bëggee dégg dëgg, métti na métti goo xam ne si nii ku fa bëgg a tëgg soirée wala dara, da nga ko wàcc.
Dëgg la, noonu la. Ndax Tafa Soulacé am na mas naa am benn gàllankoor ci aar bi muy def, gàllankoor boo xamante ne nii su koy fàttaliku yaramam dina daw wala mu tuur xéewal? Dama lay booleel ñaari question. Ak am na loo xamante ne nii maanaam bànneex la ci biir aar bi muy def, nga xamante ne nii su ci xelam demee wala leneen dem ci, day yàkkamti loolu ñëwaat tey jii nii. Ñaari question yooyu laa la booleel.
Waaw, man de naqar moom daanaka man sono lu ma de. Déedéet, damaa laabal sama xol bi quoi. Waaw, li may bëgg moo ëpp lu may mer. Man bu ma meree sax du ma bëgg sax kenn xam ko. Li tax du ma bëgg kenn xam ko mooy pour maam bu ma man mer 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 génne ko sama kanam laa mënut. Dinaa tee nag sama biir xol. Mais du doon loo xam ne lu may wax doomu aadama la wala dara. Non, non, parce que Nit ñu xase ba yaree la quoi, ak Baay Faal gi ñu jaar, Baay Faal dund.
Dëgg la.
Looloo waral loolu noonu. Damay mer nag, ndax nit ku dul mer amul. Waaw, damay mer, waaye nag mer su ma ci paree, pare naa ci. Du lu may jàpp sama xol daal man.
Dëgg la.
Waaw, li ma gën a neex tamit ci aar mooy Yàlla dogal na ne maa ngi ci nekk di ci sonn, waaye nag Yàlla suñ borom dimbali ne ma ba nga xamante ni su ma mee loo xamante ni sax jaaxle naa ci sax, Yàlla suñ borom dama ciy dimbali ak sama liggéeyu ndey ba duma ci sonn. Lu ma war a li lu ma ñor nii rek pour ma war koo lijjanti, daanaka du mat ay minute sax, Yàlla suñ borom sotti loolu. Ndax am naa nit ñoo xamante ni man même su sama doole sax bu tollul foofu sax, am naa nit ñoo xamante ni yéene nañ ma seen doole, wala ñuy am seen xel moo xamante ni man bu ma tegee ci xel moom noonu, Yàlla suñ borom mën na maa dimbali loolu noonu may mébét, ma am ci kontaante.
Saafara la ko.
Moo tax lu bëri rek du ma naqari wala mooy loolu daal.
Tapha Soulacé am na fan sa club?
Yee, am naa fan sa club, maa ngi fan sa club, maa ngi ay groupe WhatsApp. Am naa fan sa club école 3, am naa fan sa club Mbacke Xewar. Waaw, même Touba Kër Ñang am naa fan sa club.
Fans club yi, fans club bu maa ngi siyaare ñu ci bunt bi rek la, wala dañ lay jariñ, dañuy dajale seeni déem ak seeni daqaar di la ko dimbalee ci say bis ak yooyu?
Waaw, dinañ ko def, parce que tamit su ma amee bis, fan sa club bi dañuy ñëw teg seeni 5000 5000 wala seeni 10 000 10 000, yëkkati ko jox ma, wala ñu yëkkati ko dem xool li loo xamante ni maam bu fekkee dañoo war a luyee salle bi, ñu dem fay ci salle bi. Bu lépp matut tamit, man su ma tëggee ba pare, mottali loolu. Te loolu daanaka sax lu ci bëri sax fan si club bi ñooy dox lu bëri loolu noonu. Waaw.
Da ngay toog ñu réglé la lépp.
Staff bi Mooy staff bi ñooy dugg ci groupe bi, wax ah ñun kat bis sangam soxla woon nañ nangam, te xañ na suñ doole tollul foofu, wala sa waay dooleem tollul foofu, wala dara. Kon dañoo bëggoon bis sangam ñu ñëpp ci groupe bi, numéro bii ku ci dugal lii, boo ko defee dinañ ko gis. Ku mel ne Samba Thiam, moom moo yor wàll boobu noonu.
Dëgg la.
Muy sama ménagère.
Dëgg la. Kon mbokk yi nga xamante ne ni yéen a ngi ñuy door a dab, yéen a ngi si rajo Baol Média FM 88.5. Xam naa ne waxtu bi mi ngi xëccu dem si jeex, ndax yaakaar nañ ne 5 minutes rek moo ñuy dese. Kon nan lay bàyyi nga tàggatoo, mosal gaa yi tuuti rek ci 3 minutes.
Dëgg la.
Tàggatoo ci 2 minutes, ndax 5 minutes moo ci des, incha Allahu rabbi, Tafa.
Dëgg la, waaye nag di nuyu nag sama gaay yi nga xamante ni ñoom bu neexee rek ñooma. Man moom dama ciy topp nii rek, waaye bu neexee Cheikh Bolla ak Amadou.
Amadou Mbaye.
Waaw, di ziar sama xarit Souley Ngom ak Serigne Diagne Baye Fall.
Souley, waaw, Souley.
Di ziar ñëpp.
Ñoom Balla Ndiaye ñu ngi lay teewlu.
Waaw, ñoom Balla Ndiaye ndeysaan sama xarit la. Balla Ñoom Baye Demba di ko baax ak Pam Mudoog ñëpp.
Ñoom Baye Demba.
Di ziar artistes yëpp daal. Waaw, di nuyu nag waa Mbàkke Xewar ga nga xam ne fa laa jóge. Awma seen fay, ndax ñoo may doole. Lépp Mbàkke Xewar lay xewee.
Dëgg la.
Di ziar nag waa Paale nag tabla caabeeg ñëpp. Comme nag ni nga ko waxee rek noonu lañ koy defee. Waaw, di ziar nag suñu séeri yaa may ak Nogay.
Ak Nogay.
Séeri Amadou.
Waaw.
Ak sama séeri booy yaay Sëñ Fallou Ndey Muso.
Ndey Bousso.
Di ziar ñëpp. Waaw, kon nag dañuy def tàggatoo rek.
Bilaay tàggoo balaay xalaat bisa yombul boroome ba ngay bëgg a miin boobu laay ñibbee. Tàggoo balaay xalaat.
Bisa yombul borom.
Waaw waaw.
May bëgg a miin boobu lay ñibbee.
Laay laay la la, tàggoo balaay xalaat bisa yombul boroome ba ngay bëgg a miin boobu laay ñibbee.
Tàggoo balay xalaat.
Waaw waaw.
Bisa yombul borom.
Yombul borom.
Di may bëgg a miin boobu lay ñibbee.
Ndaw bu gisul kami miinoo yi bu tukkee dana weet. Modou Bale ki nga tàmmal sa jëmm ji boo la gisul day weeto. Ay Modou Modou Bale. Siri sene Modou Bale.
Ndeysaan.
Sini neena bul ma miin, bul ma miin.
Loolu dëgg la.
Bul ma miin ba fàtte ma kon mu ñaaw.
Jël si biir xolam.
Waaw waaw.
Leneen da sa xajul.
Ndeysaan.
Waaye ku jël leneen ba yokku sa day yàqu xolam.
Ndaw de bu gisul ka mu miinooy mu du baale, bu tukkee dina weet. Moo tax ma naa la miino, bul ma miin, bul ma miin ba fàtte ma kon mu ñaaw. Ana ndaanaan jeng boo ñëwul mu ñaaw.
Ku baax la.
Ndey joobay sa yaay boo ñëwul mu ñaaw.
Ku baax la.
Jeng sala waynde boo ñëwul mu ñaaw.
Way ko.
Mbokkum ndeyu baaxe boo ñëwul mu ñaaw.
Yow dëgg la.
Doomi ndeyu Malik boo ñëwul mu ñaaw.
Yow dëgg la.
Mbokkum ndeyu Samba Caam bul ma miino.
Wayal ku baax te bari jom te xol ba rafet.
Wooy waaw waaw njool faama.
Ah.
Mbokkum ndeyum las gaak Alaaji bàyyi kadeero yi kadeer. Loolu dinga ko bëgg wala doo ko bëgg? Ee sama waaje yi de dama bëgg lool, bëgg ma lool. Waaw waaw. Kon yaa fore daake fu ma yendoo di leen waxtaane du ngeen fa ñaawe. Laay lay la laawoo Bawal Média for ya daake, for ya daake. Rajo bi man ci rajo ye Bawal Média la. Waaw, Bawal Média yi sunu rajo woo doo fa ñaawe. Soo bëggee déglu lu neexoo talal sa rajo déglu Bawal Média. Waaw waaw waaw, ay waay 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 waay, taalal ma yow rajo nga jàppal ma sama émission ndax moo may bégal. Bawal Média rajo bu neex la. Taalal ma yow rajo nga jàppal ma sama émission ndax moo may bégal. Bawal Média rajo bu neex la. Taalal ma yow rajo nga jàppal ma sama émission ndax moo may bégal. Bawal Média rajo bu neex la. Rajo bi xew ci jamono kokkumu ndeke Bawal Média la nu koy wax kumu. Waaw waaw, rajo bi xew ci jamono kokkumu ndeke Bawal Média la nu koy wax kumu. Waaw waaw, ku ngeen di déglu Bawal Média la ñuy bége. Ku ngeen di bége Bawal Média la ñuy bége. Bawal Média ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg? Seen rajo ngi moo leen di bégal ay Bawal Média.
Macha Allah, am na solo de.
Loolu fii lañ ko fentee de.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Lañ ko Fentee de, loolu dina dugg single de.
Loolu moom day dugg ci machine yi moom, gars yi di ko teg incha Allah.
Loolu daa garaaw.
Am na solo, kontaan nan bu baax a baax. Tafa Soulacé yaag ñu ngi àndal Amadou ak sin sin Cheikh Ndiaye.
Cheikh Ndiaye.
Ndiaye Jaata Ndiaye, Cheikh Bool.
Cheikh Bool. Séri Yaamay.
Macha Allah, yaa séeri yaa may li ngay def si bool bi neex na trop.
Daa doy waar.
Kontaan nan. Bii mooy yoor yooru ndaanaan yi di am chaque samedi incha Allahu rabbi.